Def ay propos yoo xam ni day choqué ñenn ñi wala di tooñ. Man tooñ xamuma ko. Donc lii nga xam ne, comme ni nga ko waxee, interview boo xam ne def naa ko bërki démb, je pense, te liñ ci dagg wone ko, comme ni nga ko waxee, déggin bi ñenn ñi ni ñu ko jàppee mooy dañoo tooñ waa Touba. Du dëgg. Man boobu ma déggee loolu, nee naa leen nit ñi nañu dem seeti vidéo bi. Boobu ñu seetee vidéo, ñu bëri xam nañ ni dugguma ci loolu, parce que ci vidéo bi dama commencé di wax ne man waxuma religion, waxuma confrérie, politique laay wax, di analyser ay résultats yoo xam ni Sénégal li ñu ko defee. Donc loolu yëpp, su fekkee ni interprétation bi jël nañ ko ba yóbbu ko fu mu warul yegg, ba xalif bi di ko jot, ñu defe ne man dama contre Touba wala keneen. Fekkee interprétation bi egg na si, maa ngi jéggalu ci kanamu xalif bi, di jéggalu ci communauté mouride bi, mais Yàlla xam na ni waxuma leneen lu dul politique, leneen lu dul analyse des résultats dans une élection boo xam ne Sénégal la passé wu, te Touba ci Sénégal la bokk. Man, je m'adressais aux électeurs et non à la communauté mouride. Nañu bàyyee nag léegi di wax ni yëf yi fii la à Touba, jël seen bopp comme le centre du monde au Sénégal. Parce que référendum def nañ ko fi, ñu perte loo Macky Sall foofu, ñun ñu gagné fii. Ñu def législative, ñu saboté foofu, yàq lépp, kenn waxul dara, bàyyee leen ñëpp ñu fa xam ni président Macky Sall defu sa recours. Ñu defati léegi élection présidentielle ak lépp lu ñu ci doon xaar mu demee nii. Tey benn envie laa jël moom ma yeewu ba léegi, dem liwee ji bulldozer, dindi Ila Touba bi, yóbbu ko Ila Fouta.